Di reetaan ñi vacances yi dem na.
Salaam salaam yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, sama mbokk yi nga xam ne yéen a suivre seen La Dépêche TV. La Dépêche TV nag tey dafa ñëwoon ànd ak yéen ci seen émission bi ñuy wax Week-end des Thiessois. Week-end des Thiessois, bu ñu koy wax mooy que ni nee nañ leen fu soirée am dinañ leen ko andi, waaye fu tànn biir am tamit dinañ leen ko andi, waaye tamit loolu ñuy wax ni fu anniversaire am dinañ leen ko andi. Tey nag dañoo bàyyi mag yi ñëw fi nga xam ne mooy ci xale yi. Bu ñu waxee ñëw ci xale yi, mooy ñi nga xam ne ñoo organiser loolu ñuy wax kermesse. Kermesse bi nag ñi ko ëmb mooy waa club culturel. Tey dañoo ñëwoon andi leen loolu nga xam ne mooy seen foowu xale yi nga xam ne dañoo nekk ci vacances. Macha Allah, ñu nekk ak ñoom ci vacances yi, bëgg leen a bégal ba ñu xam ne bëgg nañu. Waa léegi nag bu ko defee dañuy dem fekk ji kooku nga xam ne mooy porte parole bi, ñu ànd ak moom dem. Waa yaa am gën a xam wax ak moom lu mu gisee affaire bi mooy loolu. Salaamaaleykum. Ça va? Sëñ bi, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Yaa ngi cool? Waaw, tey nag dañoo ñëwoon fii ngeen organiser kermesse. Ñu leen doon laaj nan ngeen gisee kermesse bi ak lan moo waral ngeen organiser ko.
Waaw, merci beaucoup. En fait, boo gisee kermesse bi lu tax ñu gën koo organiser, c'est parce que club daa nekkoon équipe bu mag boo xam ne depuis 78 et que nawetaan danoo dem ba benn ins gañeetuñ ci lu bari, ndax koñ bi kenn gisu seen bopp, xale yi ay conflit la am seen diggante ak seen diggante waajur yi. Seen trouvé benn solution, ñu wax nu organiser kermesse nga xam ne yaay bu nekk di nga ci gis sa bopp, jox say doom ay moyens yu nu mën a jëlee ci kermesse bi, ku nekk ñëw seen yaay toog seetaan si, toog di waxtaan, jàmm jamaat ci koñ bi pour koñ bi mën a gën a naat, pour ñu mën a nekk ci jàmm. Bu ko defee Yàlla mën naa def suñu équipe bi lu baax daal, lu jëm ci kanam ba mën cee jël ay coupe comme yeneen équipe yi koy jël.
Ok, incha Allah mooy lii am sax. Xam naa ni moom dafay lii ngeen def sax dafay neex parce que xale yi dañoo nekk ci vacances. Boo defee lii dafay neex ci ñoom, ñu nekk ci vacances, nekk di ambiance, day xaw a neex.
Waaw, loolu tamit vacances. Non, en fait bu lu tax nu gën ko organiser, vacances yi bu daan jot, xale yi ku nekk da nga daan tëju sa kër, sa yaay ci biir kër la lay bàyyi, doo mën a féex pour am benn li nga bëgg dund ci vacances yi ba doo xàmmee vacances ak année scolaire. Moo tax cette fois ci ñu organiser kermesse bi, comme xale fu mu toll nii, même si que ñoo ngi gisee ñii di gagné, ñii di perte, mais ñëpp kontaan nañu ba munoo xam ku mer ak ku ko munoo ràññee ñu mer ak ñu kontaan ñi tamit. Moo tax looloo gënoon war te bëggoon nañ tamit suba day continuer pour affaire bi gën a neex, ndax xale yi xam naa ne suba dinañ ñëwaat incha Allah.
Waaw, ok, incha Allah. Kon merci beaucoup et bon courage. Waaw, ba tey gis ngeen loolu nga xam ne moom la porte parole bi wax. Léegi dañuy dem ci keneen ñu conclure tamit li kooku wax. Waaw, ba tey rek dañuy ànd ak yéen. Salaamaaleykum. Waaw, ba tey rek ñoo ngi ànd ak yéen ci seen beneen tamit. Sëñ bi, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, tey dañoo gis ni da ngeen a organiser seen kermesse, xale yi ñëpp ñoo ngi fi. Ñu leen doon laaj lan moo waral ngeen organiser kermesse bi.
D'abord maa ngi nuyu ñëpp. C'est que kermesse bi pour remobilisation population koñ bi la. En plus de ça, pour en fait nawetaan yi avoir des moyens et des fonds pour débuter nawetaan yi.
Waaw, dëgg la, ndax dañoo nekk ci vacances te nii boo nekkee ci vacances boo defee lii xale yi dañ ciy sawar a ñëw parce que dañuy xam ne ci vacances lañ nekk, lii tamit dafay neex di am ci koñ.
Waaw, c'est que équipe bi 44 ans la am ci ren. Des années nii nii dafa suux ndax problème de moyens. Léegi ñun les jeunes du quartier ñu daal tëj, léegi ñu daal créé benn association tuddee ko comité des supporters du club culturel de Grand Thiès. Après ñu daal toog ñu am ay projet pour aider équipe bi fii naan benn côté, benn mooy remobiliser quartier bi, de deux ñu am ñu may leen ay fonds yoo xam ne dinañ mën a débuter seen nawetaan. Moo tax ñu daal créé ay, c'est pour 2 jours. Waaw, après y a d'autres événements qui vont suivre.
Ok, merci beaucoup. Kon ñun ñoo ko déggandoo, dégg ngeen kooku moom nee nañ carrément club bi ñoom ñoo tax ñu jóg. Léegi dañuy daal di dem rek seeti suñu beneen ndaanaan.
Waaw, vacances yi jot na, école yi.
Tëy na, xale yaa ngi kontaan di fecc di reetaan, ñi vacances yi dem na.
Waa, nee naa leen ba léegi rek dañuy ànd ak yéen ci seen kermesse xale yi. Nag dañoo ñëwoon fi nga xam ne ñoom ñoo yor gañaay, di leen bëggoon a laaj ba xam paan yeeg yi ñu fi gis yëpp ci gañaay la bokk wala. Sëñ bi, ça va?
Waaw, salaamaaleykum, di nuyu waa télé bi, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen def fii. Bon, ñun nag ay jeunes lañ dëkk ci koñ bi rek, di dundal suñu koñ, dundal suñu gox quoi, ba pare bëgg a dundal suñu ASC, parce que suñu ASC dafa doonoon ASC boo xam ne wax dëgg Yàlla at yi ci ginnaaw yëpp da doon nelaw quoi. Waaw, ñu bëgg koo dundal wax dëgg Yàlla, moo tax tey ñu créé ay kermesse. Am na yeneen ak yeneen sax yu ci des yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla, bon, ñu ngi ci daal, ñu ngi ciy xalaat. Kermesse bi du tey kese, tey ak suba la. Ñu ànd seeg sunu frères yi, ay Ablaye Ngom, ay Badou Wade, xam nga, ay Bamba Dame Diallo, ñun ñëpp ñun ñoo ko booloo quoi, ay Ibou Cissé. Wax dëgg Yàlla bëgg a dundal sunu ASC, ASC Club culturel de Grand Thiès. Moo tax tey ñu taxawee nii daal, bëgg a bégal xale yi en attendant. Waaw, loolu rek lañ ci jublu.
Waaw, kon ba léegi rek ñoo ko gisee noonu, ndax boobu ba léegi ñoo ngi wax ñu ne ASC bi moo tax ñoom ñu bëgg a yëkkatiwaat seen ASC ba seen ASC nekkaat ASC bu mag boo xam ne ñëpp a koy tudd. Ba léegi nag ñoo ngi ànd ak yéen rek ci suñu beneen.
Waaye gars yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant waa koñ bi yëpp, di leen gërëm parce que lii lu rafet la, parce que day dundal koñ bi. Ñoo ngi sant ñëpp, loolu rek laa am lu may wax, man maa ngi sant ñëpp.
Waaw, ba tey rek ñoo ko gisee noonu, kon ñoo ko déggee noonu. Nee naa leen ba léegi rek dañuy ànd ak yéen ci seen kermesse xale yi. Waaw, boo ko gisee nag tey da ngay xam ne bu baax xale yi dañu kontaan. Sëñ bi, ça va?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, ça va, alhamdulilah.
Waaw, tey lan moo waraloon kermesse bi?
Genre kermesse bi dañ ko def pour équipe bi gën a mën a am fond, après ñu daal divertir xale que vu que ni si vacances lañ nekk, ñoo ngi période vacances, dañoo bëgg a divertir xale et tout ça. Moom moo nekkoon suñuy objectif. En plus ñu daal di pour tuuti fond pour équipe bi, loolu la daal.
Waaw, kon noonu lañ ko gisee, ndax ñëpp nee nañu équipe bi moo tax, et tamit benn côté xale yi ñoo tax ñu organiser lii, ndax dañoo nekk ci école bu tëj, te buñ nekkee ci école bu tëj foog ñu may xale yi ñu xàppi xam ni dañoo nekk ci école bu tëj.
Merci. Vu que ñun xale yi dafa nekk di école tëj na, léegi dañuy xool lu neex xale yi rek, ñun tamit neex nañu, lu neex équipe bi rek neex nañu. Moom looloo tax ñu jóg. En plus dañ ko ànd ak volonté ñun jeunes yi, jeunes yu koñ bi ak remobiliser koñ bi, vu que équipe bi dafa demoon stade boo xamante ni dafa wàccoon, léegi dañoo bëgg a relever équipe bi, daal di dundalaat équipe bi, tu vois, loolu moo nekkoon suñuy ambition en fait.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Léegi nag dañoo ànd ak kooku nga xam ne moo di Awa, bokk ci organisation jeu bi, ndax ku gis loxoom yi xam ne moom tamit moo ngi yor ci loolu nga xam ne mooy jeu bi. Awa, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Ça va?
Ça va bien.
Léegi jeu bi lan moo taxoon ngoon organiser ko?
Jeu bi mooy jeu lingom. Léegi jeu bi boo koy jeu da ngay jël kuddu, boo jëlee kuddu bi après nga teg si lingom, bu njëkk a wadd rek après ku njëkk rek moo gagné.
Ku njëkk ci dàqan da nga koy téye ci kuddu bi.
Waaw, da nga koy téye si kuddu bi.
Waaw, léegi waneel ni nga Waaw.
Téewee. Après nga sex ko. Après boo ko sexee, boo njëkkee wadd yaa perte.
Waaw.
Mais boo njëkkee gagné rek, boo njëkkee dem rek yaa gagné.
Léegi jeu bi ko li tax xale yi di ko jeu, buñ ci gagné, ku ci nekk jeu bi ngay jeu, boo ci gagné lan nga ci war a mun a am ba tax xale yi di ko jeu?
Potu ndaal naanukaay mooy yi jaay fonde ak potu ndaal ak jus tamit, butéelu boisson. Bu fekkee tamit gagné woo, bu fekkee tamit yaa dal deuxième, mën nañ laa jox tamit kuddu luus.
Waaw, ok, kon looloo waraloon ngeen def kermesse bi, ànd cee xale yi, façon jeu bu nekk di ngeen ko jeu ak xale yi. Boo leen ci àndeek moom léegi, yow comme ni nga expliqué ci kuddu, mais loolu facile na de.
Facile na.
Facilul de.
Facile na, mais dafa kii de, mais xale yi moom mën nañ ko ndax yàgg nañ koo def, ndax am na ñoo xam ne sax dañ koy def benn geste boo xam ne dañuy dëngal kudd gi pour mën a gagner geste la.
Waaw, loolu lépp dañ ko ciy boole.
Waaw, dañ ko siy boole, mais ku njëkk a dem rek yaa gagné. Ku njëkk a àgg dañuy tiire benn bum, ku njëkk a kii rek yaa gagné, noonu la fa demee.
Waaw, léegi kon.
Par am na par six personnes, ñu ngi jël par six personnes, ñu ngi jël par sept personnes.
Waaw, ba léegi kon yéen a ko déggandoo, loolu tax xale yi di njëkkante ci jeu yi. Gis nañu jeu yi am na yoo xam ne neex na, am na yenn yoo xam ne neexul. Léegi saaku bi damay gis xale yi di dugg ci saaku yi.
Saako bi mooy jeu saako, boo koy def da ngay dugg si saako bi.
Di daw course la rek, ku gagné rek mooy loolu yaa gagné, mais am na premier tamit, am na deuxième. Njëkkante la tamit, saako bi da ngay dugg si biir saako bi di daw, ñu xool kuy njëkk a gagné, noonu la fa demee.
Waaw, kon baax na, ñoo ko gisee noonu ko ñoo àndoon ak Awa mu ñuy wax lan moo waral xale yi di def jeu bi ak bu ñu defee jeu bi ba pare kan moo ku ci nekk lan nga ciy gagné. Waaw, ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci seen jeu saaku bi. Léegi nag dañuy ñëw laaj ki nga xam ne moo nekk ci wàllu jeu saaku bi, ñu laaj ko lan moo waral jeu saaku bi. Sëñ bi sax.
Waaw, ça va bien, maa leen nuyu baax, di la ziare, di am contentement bu baax si kii fi ni ngeen ñëw fii quoi, dina filmer, xam nga, dina mu gérer affaire film bi, mooy caméra bi wala dina filmer, ñu si am contentement bu baax si
Waaw, ñoo leen gën a kontaan. Léegi nag dañ leen doon laaj jeu saaku bi lan moo ko waral.
Jeu saako bi li ko waral mooy danoo gis xale yi, maanaam danoo gis loo xamante ne lépp lu xumb rek, maanaam lépp loo xam ne dafa xumb naa xanaa dana doon, maanaam dana andi li nga xamante ne mooy mu gën leen mën a andi li nga xamante ne mooy maanaam contentement daal. Leen ñu mën a jouer si leen créé jeu saako yi pour xale yi mën a ñëw jouer. Leen leen nag du leen gaañ, du def dara, parce que dañuy sol ay saako bu ñu tawee ba pare, ñoom da leen jox distance boo xamante ne maanaam kee taxaw fii, kee taxaw du mën a laale bay gaañu. Loolu tamit dañoo jël précaution yooyu tamit. Ba pare bu ñu solee saako yi dañuy daw course, ku nekk si ligne bi, ku si ligne d'arrivée bi moom moo gagné. Loolu tax ñu daal dem si saako. Si saako bi nag moom noonu la demee, ku gagné da nga dem sexe kii bi si gars yi, dañ daal lay jox yow sa prix daal, noonu la mën a
Léegi ku ci nekk boo gañee, comme ku ci nekk mën ngaa gañe am lan?
Waaw, ku si nekk par exemple prix, maanaam prix mënu ma ko wax quoi, parce que bëgguma ko wax parce que mën naa am gars yi danañ ko wala mën naa bañ koo xam, moo tax prix maanaam soxna wax ko quoi, xam nga.
Kon baax na, ba léegi rek dañuy ànd ak yéen ci seen jeu saako boobu nga xam ne gis nañu suñu benn grand boo xam ne moo ngi ci doon jeu, waaye yaram bi kenn xamul lu muy nduroo ndax toppoon na jeu bi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Vraiment, naka mu, ça va, maa ngi ci jàmm bu baax.
Léegi yow lan nga gis ci jeu bi, lan nga gis ci jeu bi ba tax nga nekk mag nekk ci jeu bi nii ba sa yaram bi takk suuf ak yëpp?
Dama ñëw taxaw doon seetaan sama boy koñ ñoo ko organisé, tu vois. Léegi ma toog ba fin dégg musique yi, xam nga, samay ma ni faa ma ñëw parce que sama boy koñ la quoi. Ma ñëw, affaire yi neex, ma ni xaama jouer ci. Waaw, noonu la demee, ma ni faa ma jouer ci, xam nga, c'est la première fois mu am fii nii te boy ñoo ko jaayante. Waaw, vraiment kontaan nañ ci ñoom. Loolu lépp, li yëpp dañ ko def pour ASC bi quoi. Waaw, bëgg ñu am dara, mais xam nga, Yàlla jàppale ñu rek mu gën a jëm ci kanam.
Ok, incha Allah. Moom nee na jeu bi mu gis xale yi di ko jeu moo tax moom tamit mu ñëw nekkoon ci di jeu, nekk ci ambiance tamit.
Waaw, vacances yi jot na, école yi tëj na, xale yaa ngi kontaan di fecc di reetaan. Ñi vacances yi dem na, ñi vacances yi ñëw na, bàyyeeko bitim réew ñëw vacances yi fii ci sunu réew, di fecc di fecc di fo di fo di reetaan.
Waaye nee naa leen ba léegi rek dañuy ànd ak yéen ci seen kermesse. Léegi nag bu ñu àndee ak yéen ba léegi nga xam ne ñoom seen kermesse tey nag dañuy ànd, dañ koy fekk kooku nga xam ne mooy président, ndaanaan ci biir ndaanaan yi, ñu leen bàyyi président présenté boppam.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. C'est moi le président gars. Mag daa am sama benn boy bu àndal nag, daa xaw a tawat quoi, mooy Ousmane FS Teg. Maa moom ñoo doorandoo sound quoi, te am na yeneen projet yi ñuy xaar quoi, léppay gën incha Allah. Mais suñ tur mu ngi tudd Flow GT.
Léegi ñu bëggoon ci seen son yi ngeen génne, ñu bëggoon ngeen may ci xale yi tuuti rek.
Waaw, day dem.
Kii wa micro bi.
Ok, président game kook dootul ragal, président xamul xalaat, président teew tàng seeni gat, rappeur GT bi ngeen jéem a get su teewee tàngal seeni gat, get ko get may fini ba ci seen get, rappeur bi ngeen jéem a get tàngal seeni gem, tàngal seeni king, foog may fëkk nday doon king bi teew naa Fii mooy prési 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 kaw maay seen kaw daw bu xalaat dara ngay tiit, dara ngay sonn bu prési teew tàng seen gem prési bi ngeen di get prési mooy flow flow GT seen rapport dootul liggéey yéen tous. Moo tax ma añ ak xëy sa rapport moo tax ma jox naan man dama koy job sans dara xaan. Fii mooy prési game man. Président dafa teew tàngal seen i gat, tàngal seen i game. Rapport GT bi ngeen di jëm get moom teew na, teew na, teew na, teew ba xajul seen nopp. Fii mooy prési man, kii mooy prési game, kii mooy prési game. Seen boy bu yegg sa ñëpp dañ tiit. Seen boy moo yegg si jël seen king. Seen boy moo teew tàngal seen gen. Seen boy moo teew fekk mooy king. Prési game, prési xamul xalaat. Prési game, prési amul ragal. Prési moo teew jël li ngeen moom. Prési moo teew tàngal seen di kenn. Prési moo tàkk kenn dootu ko fay. Prési teew am li ngeen moom. Prési rab ngeen nangu tiit nding. Teew naa, teew naa, teew naa ba tàngal seeni gat. Rappeur GT bi ngeen jéem a get moo teew tàngal seeni gat, tàngal seeni game. Rappeur bi kos leen ba ngeen dee. Wuu PDG ak bes tegal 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 yàggatul léegi ma tekki parce que booy ni pharmacie da ngay tàgg man damay tëb tëb fii dama teew si gang bi rap jël sa fit booy GT bi ngeen doon jéem a get. Wuu Prési game dootul xalaat. Kii mooy Ousmane Sow men jarul sonn, jarul nday si suuf. Sama rab dafa tar ko si ma dagg seen surtout léegi léegi flow flow ñëpp tiit, flow flow ñëpp daw. Sama rab dafa tar cagataan raw bu ñemay encaissé pakata dugg si ma sobaat la léegi ma pekete sa rapport mu demaat nga toog man li ma rab dafa tar tagara tagara tar ma tagal déggal seen ceebu maam ba nga ko lekk ko léegi mu président moo ko tegaat léegi di nga kan tegal yow di nga coomi. Flow président dafa teew président xaj seen nopp. Président dafa teew jël li ngeen moom ma pekete seen maam pekete seen rapport toog na ndiga yo président teew na MC moo flow flow GT dafa teew kenn dootu ko tàngal. Fii mooy flow flow GT dafa teew kenn dootu ko tàngal men baaw.
Waaw, ba tey ñu àndoon ak kooku nga xam ne mooy président, nekk xale bu am talent, macha Allah. Léegi ki président, lan moo tax, lan moo waral nga bëgg nekk rappeur? Lan moo waral nga bëgg ko?
Non, rappeur moom ba ma ko bëggee doon yàgg na parce que daa am sama mag bu doon rap. Si moom laa xool tamit ma doon rap, moom mu bàyyi rap, après dama si laa jël commencé rap quoi.
Loolu
dafa tam lu ma bëgg tamit quoi, billaay.
Comme que dafa nekkoon loo bëgg, léegi yow da nga ñëw ne comme que bëggoon naa ko, dama koy def, dama ci riposte, am ci fit dem ci.
Waaw, loolu moom dëgg la parce que tamit du luy doon quoi, parce que man la moo tax génn am na sound yu génn, mais am na yoo xam ne man du ma tëb tëb rek génne, dafa am yu ma bind yu bëri, mais projet yi après lay jóg quoi, incha Allah.
Waaye incha Allah dañ lay daal di bàyyi xel rek, xam ne yow tamit yaa ngi ci yoon, yaa ngi nekk ndaw boo xam ne yaa ngi ci yoon, incha Allah.
Waaw, flow dina tëll incha Allah. Ok, merci.
Ok, merci. Waaw, ba léegi rek ñoo ngi ànd ak yéen ci seen loolu moom nga xam ne mooy kermesse. Tey nag dañuy ànd ak ki nga xam ne moom moo yor wàllu porte bi, yor wàllu ticket bi. Sëñ bi, ça va?
Waaw, ça va, ñu ngi leen nuyu, yaa ngi ci jàmm.
Ça va.
Waaw, ñun nag tey moom xam naa keroog suñu def moom xam naa ne rëy na rëyul. Moo club dafa nekk loo xamante ne affaire bu garaaw la daal, ndax suñu papa yi ba fi nekkee boobu léegi mu ñoo fexe ba jël coupe. Non, ren nag léegi booy ñoo ko bëgg a àngo def ci loo xamante ni maanaam affaire extraordinaire lay doon. Mais mboolem ticket yi nag la moo tax ñu koy jaay, parce que ñun dañoo bari bari koo xamante ni moo tax ñu tas gars yi quoi. Man ma dem jaay ticket, am ñoo xam ne dañu ne placé feneen ak feneen, mais yéen daal affaire bi ngeen def affaire bu nice sax, mais neex ba neex, mais ñu ngi sant leen gërëm. ASC bi nag mi ngi nii nag, mi ngi nii quoi, parce que dañoo bëggoon ñun koo xamante ne ñun te mënuñ cee dooleel, ndax fan yii yëpp ñu ngi ci kër kër di jaay ay maillot, di def lu ne ngir rek bëgg suñu ASC bi jëm kanam. Mais yéen nag neex ba neex, mais maanaam yéen nag da kiiwul quoi, yow Yàllaa leen bàyyi rek, yow Yàllaa leen bàyyi, ndax da ngeen def li yombul. Yéen ñu jox ñu leen pas jox leen dara nga déplacé boobu fii jël affaire bi, mais ñun daal dañu leen sant daal, ñu leen sant baax a baax.
Waaw, loolu lépp bu ñu ko defee club moo ko waral, ndax gis nañ ni boobu ba léegi koo wax danaan la club club. Kon am na foo xam ni ba jeunes yi bëgg nañu club toll fa tax ñu nekk ci club. Kon boo leen jógee ne club moo xelo, ñun ñëpp dañuy ñëw ànd ak yéen jàpp ci.
Waaw, loolu li nga wax nii dëgg la, parce que club dafa nekk loo xam ne dafa rëy. Club nekkul benn koñ la, yow club dafa rëy, ay koñ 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 la, maanaam kenn ku ne bu ñu jàppee rek ASC mun naa jëm kanam. Mais da ngay gis ñoo xamante ne ñoom dañuy toog seen kër, du ci jàpp, du ci def dara.
Loolu nag balaa ci yàgg léegi dañoo ñun booy léegi ñun ñu ko jël léegi ñun jox au sérieux taxaw koo jox. Loolu tax ñu naan club, mais club dafa ko créé yàgg na, ay club ba fi nekkoon, ay Normandie, ay équipe mag. Léegi dañ ko def CCGT, club culturel de Grand Thiès. Waaw, léegi loolu club bi nag, loolu club bi. Mais nag, mais xam naa ne jeexul, mais des na suba, suba am na. Waaw, mais ñu leen sant di leen gërëm nag, ñu leen sant di leen gërëm.
Ñoom ba léegi daal ñoo ngi ànd ak xale yi ci seen bànneex, ànd tamit ak waa club bi ci seen bànneex. Nee nañ tamit suba incha Allah di leen jox dig daje ñoom suba incha Allah, xale bu ñëw dina leen fi fekk. Di leen wax ni nag dégg nañ yéen ñëpp seen wax, nee nañ carrément club la ñu bëgg mu yéegaat, club culturel la ñu bëgg mu yéegaat incha Allahu rabbi. Ñoom dinañ ci xar seen tànk tubéy ba nga xam ni fépp fu club war a mun a àgg, ñoom dinañ ko fa ànd àggal.